عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi dellu di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di dellu di sant Cheikh Ahmadul Xadim, di dollee feddali suñu ngëm, suñu yaakaar, suñu kóolute, suñu bëgg, suñu wóolu, suñu doyloo ak suñu kennal ci Sëriñ Touba. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal ñuy dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Touba, waaye Yàlla nañu sëriñ bi itam nangul suñu taalibe, ñu topp ko rek ba ëllëg yomal xiyaam. Ñu bañ koo yemaleeg dara. Gëm gi ñu gëm sëriñ bi ak yaakaar gi ñu ko yaakaar, bëgguñu àjjana, bañuñu sawara. Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg. Bu ëllëgee fu mu fa doon baax na. Yàlla nañu sëriñ bi jàppal boppam. Ñu ngi nuyu bu baax tey siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi Cheikh Ahmadul Khadim, tamat sëkk ab jataayam. Mission xalif général des Mourides garaat la boo xam ne mënu ko woon a ñàkk a takk rek, waaye ba muy liggéey liggéeyub xalif général des Mourides booba yegseegul, ndax moom rek la suñu boroom jagleel ci yoon wi, rawatina ci kër sëriñ bi, rawatina ñooñu sës ci sëriñ bi, sa baay tudde la doom muy Cheikh Mamadou Mourtada. Njabootu Sëriñ Touba gi fi mujj yépp moo leen taxaw, sët yi mu bokkal Sëriñ Touba yépp moo leen taxaw, te ko ci nekk cër ba nga ko joxoon doy na sëkk tegtal ci ne moom la fi sëriñ bi di wutal suñu ginnaaw. Sëñ Sidi Moxtaar moom moo ci gënoon a fees. Léppam Cheikh Mamadou Mountakha la ko bàyyee woon, fonk ko lool nag. Te loolu diggante njabootu sëriñ bi noonu rek la mas a demee ci histoire. Waaw, moo tax Yàlla na ko fi Yàlla dollee yàggal te dolli ko wéral, ndax sagub lislaam la. Li mu def moom rek ko ko mën a def, te moom rek ko war a def, te moom rek kit la ko sëriñ bi def loo. Ah, di nuyu bu baax nag kilifa yépp, tàmbalee ko ci sëriñ Maxtaar mi nga xam ne sànq la fi jóge. Wax na ko, suñu mag la, suñu mag la, suñu sëriñ la.
Sëriñ Mbaxtaan Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Assu moom sëriñ Modou Mamoun moom borom Daaru Salaam moom Cheikh Anta, muy suñu mag di suñu xarit, moo toogoon fii sànq sëñ Mor toog, waaw, ak mboolem kilifa yi nga xam ne yépp fekkoon nañ leen fi. May nuyu bu baax it sëñ Xaadim Kebe, moom ma nuyu ko mooy nuyu sama bopp,
Ndeysaan, jërëjëf Mbacke,
ndax man ak moom man dama jàpp ne ñaari jëmm kenn lañu. Waaw,
jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
ndax fi ma toll ci ab xolam fu ko raw la toll ci sama xol,
Ndeysaan, wallaahi ci lu wér, wallaay Mbacke,
te ngista la amu ci, tirise amu ci, kenn ci ñun ñaar yorul dépassu moroomam këram.
wallaay wallaay ci lu wér.
Sëriñ Tuubaa rekk a ñu boole.
Nga baax rek ndeysaan.
Mu doon nag boroomub cër. Dégg naa sànq ku ko wax ci ñi doon yëkkati kàddu, Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko yomb na, waaye sëriñ bi liggéey loola moo jafe, ndax sëriñ bi bu lay liggéeyloo faaw nga baax. Bi mu jógee ci géej gi
Ce
dafa mbokkum murit mu ñëw ci sëriñ bu mag bi ne ko Mbàkke day tukki bi metti na lool, yen bi diis na lool. Sëriñ Tuubaa ne ko ana lu la ko xamal te yenn woo ko?
ce
Mu ne ko Mbàkke day la mbottu waxoon. Sëriñ bi ci ak maandoom mu ne ko luñ ne moom la mbottu wax,
waaw waaw luy ne
luñ ne moom la mbottu wax, ndax lépp da ci daan sàmmonte ak dëgg.
ce wallaay Mbacke,
Sëriñ Tuubaa mooy ki gënoon a dund sunna ci kaw suuf.
waaw luñ ne, waaw luñ ne
Waaw, man de sëñ Xaadim ku dul yonente bi de sëñ Tuubaa ma ko gënal.
ak ñun ñëpp,
Ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa ma ko gënal.
ak ñun ñëpp, ak ñun ñëpp.
Waaw,
Wallaay Mbacke, wax nga dëgg, moo gën ñëpp,
mu ne ko Mbàkke day jërëjëf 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 ak sa jërëjëf.
moo gën ñëpp, wallaay Mbacke, moom moo gën ñëpp, waaw moo gën ñëpp.
Mu ne ko Mbàkke day dañ ne mbott dafa gisoon ku yenu lu diis, mu ne kii lim yenoo ko diis. Ñu ne ko loo ko xamee? Mu ne ku yenu lu ni toll moo joggi woon suñu maam, moo ñu xañoon maam, moo ma xamal ne lim yenu diis na. Waaye déglu leen la ko sëriñ bi tontu. Sëriñ bi ne ko léegi nag lu ciy sa xalaat?
Ew waay sëñ Tuubaa,
Mu ne ko Mbàkke bu jaree kanu ñu jël ko, bu jaree jaas yi ñu jël ko, bu jaree fetal ñu jël ko. Sëñ Tuubaa ne ko jaru ci benn, fexeel ba baax rek, boo baaxee rek jàpp nga ci liggéey bi.
Yàlla ndeysaan.
Tukki bii ñuy waxtaanee mission beeg woote bi yoonu murit 1882, demu Mbàkke geeg sancug Daaru Salaam 1886, sancug Tuuba 1888, demu Mbàkke Baari 1895, ak lim def ci géej gi, ñibbisi ga 1902, 1903 Mauritanie, 1907 ba mu demoon ci yéen Jolof ak 1912 bi mu ñëw Njaaréem ba ci 1927 bi mu ñibbisi, lépp mission bi lenn la woon, muy nit ñi baax.
Ce
Waaw,
nga dëgg de sëñ Tuubaa.
mission boobu nag sëriñ bi réussir na ko.
Waaw waaw, ci lu kenn waxu dëgg,
Mas naa dégg kenn ci magi réew mi ku baax, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum,
waaw bu baax
mu ne Sénégal li fi nekk ci diine nekkul fenn, ne yàlla bu xeebee li ko Sénégal di jaamu perte. Waxin la nag, yàlla du koy perte, waaye waxi mag ñi dafa mat a dégg. Mooy li fi nekk ci diine nekkul fenn, muy sàmmonte gi ak sellal gi ak jaamu yàlla gi. Waaw, nekkul sax Màkka.
dëgg de,
Waaw, moo tax sëñ Xaadim ku baax la.
kenn gënu la.
Nit nag mënoo ko waxal lu baax ba weesu ku baax la.
Dëgg la,
Waaw, sëñ Xaadim yàlla na la yàlla sàmm, yàlla la yàlla taxaw ci barke Seexul Xaadim.
amiin amiin Mbàkke, amiin amiin Mbàkke, nu bokk amiin.
Sama diggante ak yow du fii.
Wallaahi dëgg la, wallaahi
Sëñ Xaadim ba ma koy xam boobu sama fukki at matagul.
du tey, dëgg la.
Waaw,
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan,
màggal ga ñuy amal ca bétoo Sama wayjur doon ko taxawee muy Sëriñ Moustapha Beto, moom Sëriñ Mor Soxna Maam Mor Jaara, moo daan ànd ak Xaadim Gueye daan fa ñëw, moo daan jàng bu Xaadim Gueye ñëwul moo daan ñëw.
ci lu wér, ci lu wér, Wallaahi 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 ndeysaan yàgg lool ndeysaan
Ba Yàlla def kóllëre gi suñu borom jokk ko, te boobaak léegi boor yi atum 98 la woon.
mu yàgg lool wallaahi nga dundal ko lool nga baax lool sax ndeysaan.
Waaw, du léegi, lu yàgg la. Waaw waaw, donte wolof yi nag dañ ne lu yàgg dëgg la, ma ne ah lu yàgg day des na ca séentu dëgg. Waaw waaw, kon bokk Yàlla na la Yàlla taxaw te sàmm la te aar la.
Amiin Mbàkke, Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ ko bokk Mbàkke.
Waaw, sëñ Abdou, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant, ndax dañoo xamul nu ñu lay def. Dégg naa sànq ko wax ne wolof dane koo xamul noo koy def nam la defa tax. Waaye man de Yàlla xam na ne bokkul sax ci sama programme yi àddina dem ci benn programme. Yaakaar naa ku laajoon nit ñaata programme nga mas a gis Mamor Mbàkke, bu ne la ne ñaar, du ne la ñett. Ba samay xariti bopp, samay mbokk yi ma tollool jamono sax dañ ma ciy ŋàññi. Waaw, ne ma del dem ci programme yi ci nit ñi. Waaye foo war a dem rek ngay dem. Waaw waaw, foo warta dem ala kulli haal doo fa dem. Waaw, cër bi mu ñu jox te loolu taxawaay bi mu taxaw ci dëkk bi moo ko jiitu. Waaw, ndax fi lañ ko fekk. Bi ma toxusee fii ci wetam yàgguma fi, ma ñëw mu xàmmeekuñu, jël cër bi jox ma, ñëw sama kër ay yooni yoon. Te loolu bëgg lu baax rek moo taxoon, ndax bu ko neexoon mën naa def bis bi mu réussir à 100% te duma gis, duma xam, duma fi teew, sama kàddu di ci dugg. Waaw waaw, ndax li Yàlla di jagal moom jag na ba noppi. Waaw, yow kay yaa ciy teg sa loxo ngir jag, wala nga tegg ci sa loxo du ko tee jag. Waaw, bisub sëriñ bi, sëriñ bee koy defal boppam, da koy tiimale sa bopp rek, nit ñi seen ko ni kii lim yenoo ko diis, fekk yow mi ko yenu sax yëgoo ko, ndax sëriñ bee ko taaw. Waaw, moo tax yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla aar. Seede yi ñu seede fii yépp te ñi ko seede ñu fasantikoo lañ, yoreloo ci kenn location, yoreloo ci kenn dépasse, kenn ku nekk li nga wax danga ko wax te Yàlla tax, loolu rek doy na sëkk, ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna. Waaw, moo tax sax Alxuraan naan nit bu fi jógee sax ku xam lu rafet na nga ko ko seedeel, ku ko xamul lu ñaaw nga noppi. Waaw, kon loolu Alxuraan a ko wax. Kon yal na la Yàlla taxaw te kàttanal la. Kàddu yi nag xam naa du gudd,
Ci sëñ bi rek,
dina gàtt, waaye ci sëriñ bi rek.
ci sëñ bi rek.
May nuyu itam mbokki taalibe yi ma àndal, ndax suñu borom dañoo defal tawféex. Dafa am kilifa gu mag ci yoonu murit, sama baay la. Mu ne ma li ma jaaxal mooy sa kennal sëñ Tuubaa ji foo ko jëlee. Tooj ma ni ma ngay xale bu ndaw jàpp ci sama nopp.
Ndeysaan
Sëriñ bi denc ko, kenn tuddoo ko ba nga ñëw jël ko fu mu nekkoon. Mu ne ko Mbàkke xanaa yéen ñu ko fàggool rek. Waaw, loolu ñi ma ciy jàppale, ñii ay murit lañ, ñii ay tiijaan lañ, ñii ay xaadir, ñii ay laayeen, ñii sax duñu ay jullit. Waaw, soxna Sukayna Taal mi nga xam ne sànq mi ngi fi woon, moom moo jiite kuréelu soppe sëriñ Maam Mor yi ci région de Dakar yépp. Taalibe sëriñ Babacar Sy la. Waaw, taalibe Seex 100% la. Waaw, soppe yi nekk Ndakaar yu yépp mooy seen présidente.
ndeysaan
Mbokk muñ naan jëmb ndoom, dëkk-dëkk buñ naan Sadio ca boori Taïf, la fa nekk ci ay soppe ëpp na junniy nit, moom moo ko jiite. Taalibe Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax la. Waaw waaw, ak soxna Aram mi nga xam ne moo jiite soppe ya nekk Belgique. Soxna Kumba Mbeng male ca Mbuur ak sëñ Modou Diagne ma ca Louga ak sëñ Babacar Diouf ma ca Touba. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm parce que ñoom ñëpp a teew. Kenn ku nekk da nga jóge ca raison ba nga nekkoon ñëw. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw waaw, loolu day féete nañu kaw. Waaw, Loolu day Mbàkke féete nañu kaw. Waaw, wallaay Mbàkke, wallaay Mbàkke, wallaay Mbàkke, wallaay. Amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin Mbàkke, wallaay Mbàkke, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf, macha Allah. Ah, joxal Abdou, waaw, mu wax ak moom ba noppi. Waaw, waaw, waaw. Ah, man day sama wax, samay waxtaan moom dadul génn sëriñ bi, te lañu fas yéene wax ko ci sëriñ bi it lu ñu mën a jariñoo lay doon. Sëñ If ñaam yi maa ngi koy nuyu. Waaw, moom soxnaam sama soppe la. Waaw, waaw, mu ngoog ndeysaan, wallaay ndeysaan. Waaw, ay mbokki soxnaam yépp itam samay soppe lañ. Waaw, bu ma la tuddalee maam Jaara ma ca États-Unis, doomu Màggat Sow. Waaw, waaw, mu ngoog. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, tubarikàlla. Ma tax kon ñi fi nekk ñëpp ay soppe lañ.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la, wallaahi.
Waaw, yal na Yàlla faj aajo yëpp ci barke Seexul Xadim. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu. Waaw, yow moom lenn rek lañ man seede ci yow, mooy ko bëgg sëriñ Touba nga. Sëriñ bi day lu am njariñ la, moom rek am njariñ it nag. Waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane woon fu ngeen dajaloo di fàttaliku nit ñu baax ñi ak seeni wax ak seeni jëf, na leen wóor na Yàlla wàcc na ci seen kaw yërmande. Wa hinda zikri salihina tatanasalu rahma wala tansilu rahma. Lu alquran wax, fa dakiri inna Faati dikra, fàttaliku leen ndax da ngeen ci jariñu. Waaw, kon loolu sunna la, loolu mooy alquran ak sunna. Waaw, sëriñ bi nag jàngale na lépp, wax na ne lu mat a jëf jëf naa ko,
Wallaay Mbàkke.
lu mat a wax wax naa ko ngeen dégg, lu mat a jàng bind naa ko bàyyi fi. Ku jaar feneen yaa njaaga njaag mooy suñu borom. Man nag sëñ Xaadim sama waxtaan du am daanu jël, du am yuuxu,
Noonu la.
du am yeneen ya ca topp. Waaw,
Tubaarkalla.
ndax la ñuy wax moom mooy la sëriñ bi wax rek te muy dëgg. Waaw, waaw, ngërëmul sëriñ bi rek lañ cay sàkku nag.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Lii sëriñ bi bind buñ ci yemee te settantal ko te jàng ko te jëfe ko, doy na sëkk njariñul àddina ak àllaaxira.
Wallaay Mbàkke.
Ndax sëriñ Tuubaa dane li ma wuutale ak nit Yàlla yi fi jaaroon, ñoom dañ daan ñaan Yàlla ba noppi mu may leen, man nag Yàlla daf may may ba noppi soog ne ma ñaan ko. Loolu da koo bind, maddaliyal husna wa maddali zayat man li yaqulu hëka xablu maddiyat.
Maa la ko wax.
Waaw, mu dëggalaat ko feneen, wa ma rumtuhu min maliki xaada bil ani. Waaw,
Wallaay Mbàkke.
mu ne sama mennum mbind, xam nga xasidat yi faaxat ñu bari ñu ngi koy jàng, waxul sama xasida yi de, xasidat yi genn xasida la sëriñ bi doon, xasidat yi sama xasida gii faaxat xasaa idal kiraam,
Maa la ko wax.
moo fawxa féete ko mbooleem li nit ñu baax ñépp bind.
Xasida yi maa la ko wax.
Waaw,
Waaw, waaw, moo ko wax de.
xasidati faaxat xasaa idal kiraam wali taxuudu abadan xayra maraam. Waaw, mu wax itam ne yow suñu borom may ma, xam nga waxoon na léegi ne lépp lu may ñaan Yàlla may na ma ko ba noppi. Waj'al kitaabatiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat xubilat wa sawmi. Xubilat googu rek mooy sensu bayit bi. Waaw, yow suñu borom may ma sama xasiida yi féete kaw julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Xubilat
Maa la ko wax. Gu ñu nangu, gu ñu nangu la wax.
gu ñu nangu. Waaw, julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu, may ma sama xasiida ëpp doole. Dafa mbokk mu ma masalaaj ci dëkk bu ñu naan Kell Gueye. Kell Gueye ma nga ca région bu Thiès, ca wetu dëkk bu ñu naan Jaayaan. Waaw, def naa fa 5 at.
Sëriñ Basiiru Siise moom sëriñ Mor Mbay Siise moo ñu fa yóbbu woon, ñu yoroon fa daara di fa wooteel sëriñ bi. Yàlla na Yàlla dolli ngërëm ci kawam.
Amiin amiin yaa rabbal aalamiin.
Am mbokk mu ne ma dama lay laaj laaj boo xam ne du laajub diingat. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma yéen murid yi li ngeen di wax lépp ne sëñ Touba am na ko, fu ngeen ko teg? Ma ne ko danga may baal bala ma laa tontu ma laaj la benn laaj, boo ma tontee fii ba suba dama lay tontu dootoo wax. Mu ne ma bismillah. Ma ne ko li ñuy wax ne sëñ Touba am na ko, Yàlla da koo amul wala da koo jomba may ab jaamam? Mu ne tekk, mu ne tekk, ma ne tekk, mu ne tekk, ma ne tekk. Mu jekk jee mu ne sëñ bi xam naa ba beneen. Foofu la waxtaan ba yem. Waaw, waaw. Yàlla suñu borom moo tànn doomu aadama ne ko yaa ma gënal ci lu ma bind. Doomu aadama moo féete kaw malaayika, féete kaw jinne, féete kaw lépp. Inni jaahilun fil ardi xalifa. Lan la ko malaayika yi waxoon? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa. Te ñun wa nahnu nusabbihu bi hamdik wa nuqaddisu lak. Yàlla ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun. Teg ca wa allama al aadama al asmaa kullaha. Waaw, suma aradum alal malaayika. Waaw. Xam nga lu tax Sëriñ Tuubaa raw? Tànn foo ko fekk lañu tànn du bëri. Julliti àddi maanaam population mondiale bi àdduna bi 8 milliards la. 8 milliards la toll nii. Jullit ñi ñu ngi ci 1 milliard 900 millions. Am na 6 milliards et quelques yu gëmagul lislaam.
Maa la ko wax ci lu wér.
Waaw. Sëñ Tuubaa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ba noppi, mu tànnaat ci biir tànniiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bala ngaa doonu murit faaw nga nekkub jullit, ndax ci biir lislaam lañ la tànne. Nangul sëriñ bi nag du daraja moo koy maye, du askana koy maye, du alal a koy maye. Yàlla lay dimbale rek nga nangul sëriñ Tuubaa. Waaw. Ah, du moo ko bind.
Maa la ko wax.
Saxaa'u man lam yaxwani xat kutiba fii lawhika lasi yufiidu kutuba. Yàlla bind na texe di képp ku ma noonu ca lawxul maxfuus. Waaw, Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, wax na ne képp koo xam ne Yàlla namm na laa texeel, xuluubu jumlati lazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslimu. Waaw, nee na képp ku nam ma texe sab xol danaa ca nekk. Waaw, nee na foo mën a jóge dem ba Makka te sab xol noonu ma nekk ca, boo nee asalaamu aleykum yonente bi du la fay, boo nee labbayka itam Yàlla du la wuyu. Loolu Sëñ Tuubaa ko bindal boppam. Waaw, moo tax sëriñ boobu yemul ak dara. Waaw, man awma ci complexe de. Ñi ànd ak man xam nañ ne sëriñ bi rek laay noyyee, waaye li ma ci gën a neex mooy kenn ku nekk la nga gëm da nga koo gëm ba noppi gunge ma ci man li ma gëm. Waaw, loolu nag tawféexi sëriñ bi la. Waaw, waaw. Safar bi ma doon def fii, suñu mbokki catholique yi ñëw nañ def fa loolu ñuy def. Waaw, jàng, waaw, mees xaw ma, waaw, yëkkati, ndax lan ne dañoo sopp, dañ maa sopp. Waaw, waaw, waaw. Loolu nag sant Yàlla la. Waaw,
Sant Yàlla la, wallaay dëgg la.
moo tax Sëriñ Tuubaa daan na wax ne ku bëgg dib sang dangay nangoo nekkub jaam. Waaw, ku bëgg dib sëriñ dangay nangoo nekkub taalibe. Daan ne loo lépp loo yor te attan koo joxe ngir Yàlla, foo geestu gis ko la ko attan a jox ngir Yàlla. Waaye lépp loo yor te attanoo koo joxe ngir Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na boo doon wër àddina ba mu daj doo gis ku la ko nangoo jox ngir Yàlla. Waaw, moom la Sëñ Abdou Lahad daan wax naan kaala bu njëkkee ci ndigg rek yàgg-yàgg ci bopp la jëm. Waaw, waaye boo amee lijjanti ba jiital ko ci sa bopp, buy rot di dem ci ndigg la doo ko yëg. Waaw, njëkkee ko nag moo gën mujje ko. Waaw, Loolu nag danañu dimbale ñun ñi mel ne man gaaw a seex. Waaw, ndax baatub seex day maam Seex Anta ko njëkk a dégg ci yoonu murit, moom la sëriñ bi njëkk a seexal. Baat xam ngeen ne baatub seex mi ngi jóge ci turu Seex Anta, ndax ba ko sëriñ bi joxee Daaru Salaam ne ko ñaataa fi nekk ci fere yi mooy ñi jébbaloo diggante Mbàkke ak Daaru Salaam, mu ne ko 99, mu ne ko boo ci bokkee, mu ne ko muy 100, mu ne ko may naa la dëkk bi, may naa la mboolem ñi fi jébbalu, daal di koy defal maqaama moomu.
Ndeysaan.
Ku ko sëñ bi defarati ñu naan seex antaal nañu ko, mujj gi ñu dagg anta ji naan seexal nañu ko.
Ndeysaan.
Baatu seex mi nga jóge ci turu maam Seex Anta, loolu ñu bari xamuñu ko.
Ce
Waaw, seexantaal nañu ko, seexantaal nañu ko, parce que xamuñu li sëriñ bi defali nu mu tudd, kenn xamul tur wi. Seexantaal nañu ko rek, muy defal nañu ko lu mel ne la ñu defaloon Seex Anta.
Cheikh Anta nañ ko.
Waaw, mujj gi ñu dagg ko naan seexal nañu ko, seexal nañu ko. Waaw, te booba maam Seex Anta mi ngi toll ci 17 at. Waaw,
Sëñ Tuubaa moo baax.
mu bàyyi ko ca dëkk ba ak soxna Anta Njaay Mbàkke. Waaw, ah loolu nag ab cër la. Moo tax kon Sëriñ Tuubaa nee na boo bëggee nekkub sang da ngay nangoo nekkub jaam, waaye boo bëggee nekkub sëriñ da ngay nangoo nekkub taalibe. Mu teg ca ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nee na lii ma lay sant nag ci sax, muy soo xëyatee na nga def sa naqar muy sa bànneex. Boo xëyatee na nga def sa naqar muy sa bànneex. Su ngeen xëyatee na ngeen def seen coona muy seen noflaay. Su ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla teg ca nangoo liggéey. Tey wettalikoo topp ndigali Yàlla yi te bañ di wettalikoo jëmm. Te def topp ndigali Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a def aw sant muy ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àddina da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a texe ëllëg yowmal xiyaam da ngay nangoo jaamu Yàlla. Lu baax képp ku la ko yombalal moo la ko xañ.
Waaw.
Yàlla nee na li ma yor mayewul, leblewul, day jaay, te njëg gi nanguwul am lii ma dese lii, da nga koy jox sa lépp jariñu, nga tee lii teelee, Yàlla bàyyi la ak sa lépp nga torox àddina ak alaaxira. Sëñ Tuubaa lii mu am
Ndeysaan.
njëkk muy dem ci géej gi yeggoon na ca Yàlla, waaye Yàlla da ko naroon a def muy kiy jariñ ñépp saa nafin bi laa dararin. Lan moo nekk ci suñu xaalam bi lu dul fil barri wal bahri? Moo tax suñu borom jaarale ko ci ay natt. Léegi nag kon sëriñ bi lam la joxoñ mooy Yàlla. Mas naa wax soxna Fatja Mbakke ne ko Fatima, mu ne ko Mbakke, mu ne ko baa nit ñu duñu dox sa digganteeg sa boroom. Mu ne tekk. Mu ne ko Fatima, mu ne ko Mbakke, mu ne ko koo mënta liggéeyloo bu ko dig àddina, koo mënta jaamuloo Yàlla bu ko dig àjjana. Waaw, mas naa woo sëriñ Malick Ndiaye, sëñ Malick Ndiaye radiyallahu anhu, ne ko Malick Ndiaye, mu ne ko Mbakke, mu ne ko dajaleel ma fere yi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Sëriñ Malick Ndiaye woote ba ñëw, sëriñ bi ne leen def la la neex am la la neex amul fii fi man, ku ko dégg fenn nag bay boo nga dem fa. Def la la neex am la la neex amul fii fi man, ku ko dégg fenn nag bay boo nga dem fa. Baamtu ko ba muy ñetti yoon, mu ne waa du wariñ dugg ci biir tëju.
Maa la ko wax.
Sëriñ bi mës a woote ay caaxaan.
Déedéet.
La waykat ba doon wax nag naan woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote.
Dégg leen baax.
Kuy def lu yëngu nga jóg, luñ sos nga tàbbi ca biir, doo teewlu doo teeylu, mbir moo dégg dem seeti. Ku wut barab beru fa, sos ay mbiram yemu fa, yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbulee woote. Di nettali xëy bu tey wax ay ngëneel ya mu yor, formeeg wilaaye ne day sël boo ko yàqaate, daan ne ñii ñett koy wuy ji mooy ndaw lu amul kilifa ak waaju tey mbokkam ak ñiy wër di moslooti, ñii rek ñoo koy wuyu. Waaw, mu daldi leen defi fiir fab diine teg ko ca kaw, di yollu ngal nit ña ngir ñu gëm la muy woote. Xam nga fu mu ko jeexale? Seex Bàmba lum sosuloon gannaaw ba waaju ko sos Booy woote it dooma gis man foofu laa féete. Moo tax koy woote lu wuuteeg alxuraan ak sunna di ca tudd sëriñ bi, yaa ngi tooñ sëriñ Tuubaa. Waaw. Mbokk yi, jële nañ ci sëriñ Habibullahi Mbàkke imaam, yàlla yàlla yokk ay leeram. Mu ne sëriñ Tuubaa nee na su la àddina bëggatee yëkkati, nee na na nga jafandu bu dëgër bañ a jóg, ndax nee na bu la yëkkatee ba ca kaw ndiir sam la fay tee ndetti mbéer gum la dóor képp lay xool. Waaw waaw. Ah, jamono ji laa dégg ñu ne nit ñi day ku ñu dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar. Waaw waaw. Bol nangu ñu ne la yow la te fekk doo ko. Bol nangu itam ñu dévier saw yoon. Am na koo xam ne ba muy jóg dafa sell, lu sell képp a ko taxoon a jóg. Waaye nag yow la, yow la judul dakk moo tax mu dem ba yëg ne moom la.
Yàlla ci Yàlla musal.
Waaw. Loolu nag moo yàqal gaa yu bari. Waaw.
Yàlla ci Yàlla musal, Yàlla ci Yàlla musal.
Da ngay dem seeti ku mel ne Mamor Mbàkke, sa poos diis mu ne la yegg nga. Waaw. Yow boo yeggul nooy xamee ko yegg? Yow départ goo bay xam ko yegg. Waaw. Léegi nag bu ko defee nga daal di yegg sa bopp daan yaa sëtu sëñ Touba ma ko wax. Sëñ Touba doonub sët ci moom taxul nga bokk ci moom.
Waaw waaw.
Dinaa leen ci nettali lu yéeme. Sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Mooda Awa Balla, ñaari taaw yu borom Daaru Muxti yu tedd ya, dafa am lu am solo lu sëñ Touba jàngale woon ci ñoom. Maam Thierno borom Daarul Muxti da leen a digal ñu bindal ko ñaari kaamil.
Mu baax. Ndeysaan.
Bañ noppee mu yëkkati addiye jox leen ne leen dem leen fekk njaarim ko tedd ki ngeen jox ko ko, bu ngeen noppee ngeen déglu ko ba mu yeewi leen te ñaanal leen.
Ce.
Ñu di jóge Daarul Mannaan dem njaarim.
Ndeysaan.
Bañ demee yëkkati addiye ja joxañ sëriñ bi mu fotta su barab ñu teg ko fa. Bañ yëkkatee kaamilee jox ko mu nangoo ko ñaari loxo taf ci dënn bi daal ne hëkkasa ma dénk leen te yeewi leen.
Kooku rek ay waaj.
Loolu rek la ca teg, hëkkasa ma dénk leen te yeewi leen. Ne leen Cerno Ibra Faati ma leen yónni daa defaru, yéene leen ak defaru moo tax mu yónni leen ci defarekat bi. Ndax di ngeen li ma wax? Cerno Ibra Faati ma leen yónni daa defaru, yéene leen ak defaru moo tax mu yónni leen ci defarekat bi. Kiy defare nag tey dana leen wax jumtuwaay yi muy defaree, dal ne bismillah, dal di tomb ñaari tomb, jël baaraam bu tedd ba teg ca tomb ba njëkk ba, daan li muy defaree mooy li ko yàlla sant mu di ci jëf kéem kattanam, mi ngi leen di digal ngeen jëf ci seen kéem kattan. Yëkkati loxo ba teg ca tomb ba ca des ne li ko yàlla tere te laalu ci dara, digal na leen ngeen bañ cee laal dara. Ne leen ñaar yi ku ci sax yaay ki ne fi man, ku ci saxul jotewu ma ak yow dara, doonte yaa ngi ci sama bunt bi.
Ay dégg lu baax. Bu jaaxal
Ñaar yi ku ci sax
dégg waa kër yi dem nii
déedéet. Xam nga léeg-léeg xaftaan bi day rëy rek ngay saagar saagar yi ñu naan murit bi, Pastef bi, Pastef, Pastef du ci mbubb mu rëy.
ñu ko
Waaw, man ngaa am Pastef te doo yëngu ci dara, kenn du la dégg. Ndax sëriñ bee ko waxal boppam. Xoola bi muy jàngale ak murit lu mu bind, sifaatu saadixil muriidi.
waaw waaw.
Xasida gu gis nga buñ ko tojaloon murid yi danañu xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Tuubaa ak nuñ ko war a toppee.
Wallaahi Mbacke.
Dafa mel ne sëriñ bi dafa woote, ndax dafa wax ne yàlla daf maa wooteloo, woote naa, ku wuy si wàcc nga maa ci des. Yàlla daf maa wooteloo, woote naa, ku wuy siwul wàcc naa yaa ci des.
Maa la ko wax.
Bañ wuy see sëriñ bi ne leen lii moo di yoonu murid. Sifaatu saadixil muriidi bixtisaar arbahatun nasamtuha xaw faxtiraar.
Joxe ci saa ca. Wallaahi Mbacke. Waaw.
Mu ne sifaatu saadixil muriidi, meloy murid saadix, bixtisaarin ci gàttal, arbahatun ñeent la.
Ah.
Nasamtuha way naa leen xaw faxtiraar ngir ragal ngeen waru.
Ñu ne ko Mbàkke luy waru, mu ne damay bañ ngeen jàpp ne yéen a ngi ci dara ba ëllëg yomal xiyam fekk jàpp leen ci dara. Benn bis dafa wax Seex Issa Diène, borom jenneeg la gën, ne ko Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ba ëllëgee yomal xiyam bu Yàlla teewee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew, ñaa ko siqal teew, Yàlla dana ma solo lu mel ne dara. Jërëjëf. Daan ne ko dara jooju képp ku mas ne am murit nga dangaa jàpp laf ca daraaja. Sëñ Tuubaa neen danaa jekki-jekki ne bërit, daa di wax ne am na ñoo xam ne ca bërit yu njëkk ja ca la ñuy rote, ñu góorgóor leen jëmale foofa. Daan ne bu ma doxee ba mu yàgg danaa yëlbu, am na ñoo xam ne ca yëlbu ba la ñuy rote, ñu góorgóor leen jëme foofa. Daa di cay teg ne am na ñoo xam ne lu jóg bi tartar ak lu yëlbu bi tartar fu ma teew ñu teew fa. Loolu sëñ Moussa Ka da koo way.
Yàlla nañ ci bokk.
Am na ñoo xam ne danaa leen yëlbu, am na ñoo xam ne danaa leen sëlbu, am na ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ram. Loolu sëñ Moussa Ka ko wax. Léegi nag murid bu nekk dangaa war a góorgóorlu ba bokk ca ñooña. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani haysu xasada. Ab murid war tayti woon lu dul ngërëmul Yàlla. Waaye kan mooy sëriñ bi nga war a topp? Fa cheikhu laa yuxaaliful musafaha fa man naha amral murabbin tafaa. Sëñ Tuubaa neen ab sëriñ mooy koo xam ne wuute wut ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci dara, boo ko toppee jariñu. Ab sëriñ lum la gën a bëgg lu dul Yàlla, bàyyi ko fa wutib sëriñ te xam ne matul ab sëriñ. Bu la gënee bëgg àddina, jàppal ne ñaar ñu doon xëcc àddina la mu ëpp la ci expérience rek, amul leneen. Ab sëriñ Yàlla la lay gën a bëgg akub yónnentee mat la ab sëriñ. Leneen loo ko toppee yaa ngi nax sa bopp. Loolu sëñ Tuubaa waxoon na ci lu bari. Waxoon na ne bari waa na ko jiite mbooloo, nee na mbooloo mu bari topp ca ginnaawam, bu yëkkatee tànkam sax tànk ba far ndax mbooloo mu bari. Sëñ Tuubaa nee na jëmm jooji ma nga riddi ak mbooloom jëm sawara, te mënumaa dox digganteem ak mu tàbbi ca.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Daf ne bari waa na boroomu bàmmeel bu ñuy siyaar te boroom a nga sawara ñu di ko lakk. Loolu dégg naa ci sëriñ Sam Mbàkke Ndookaa mi nga xam ne sëriñ Saali woo ko yar, sama mag la, ñu bokk benn baay, moo ko nettali ci sama nopp ma dégg. Mu ne sëñ Saali woo ko ko wax. Waaw. Sëriñ Tuubaa daan na wax ne juboo na ma ak sama borom ci ñett, juboo na ma ak samay moroom ci ñett. Sëriñ bi nag amul moroom, waaye day jàngale. Ñàkk moroom gi day na sëkk mbokk ma di ko ne ko Mbàkke dey jàppoon naa ne amoo moroom, waaye Mbàkke tey gis naa sa moroom. Sëriñ bi ne sojjat taxaw jël kaala gi takk ci ndigg li ne ko ana foo ko gis?
Maa la ko wax.
Jàpp ne dafa am ko wax yonente bi lu mu ko waxul, wala dafa am ko jaamu Yàlla lu mu deful. Mu ne ko ana foo ko gis? Mu ne ko Mbàkke damaa dem ba ca kañu naan géej, ma taxaw ci tefes gi, gis na muy sànnee ay duusam, ma xam ne ku ci dugg ba génn te la boo jaamu sa borom. Mbàkke ma xam ne géej rek mooy sa morom. Sëñ Tuubaa ne ko accem, boo ko waxoon fa kanamam dana rus ba fer xam ne du ma moroomam. Loolu sëñ bi da koo njëkk a tontu. Dañ koy yóbbu maa yomba lu mu wax géej gi, waxut ak tubaab yi de, géej gi la jàkkaarloo naan ko liya saat bi kaw nii habda man yaxfiru zanba wa kaw nii xadiimal Mustafa bahru maa yomba. Ayaa bahru, yow géej waxit laa tusallis fa rabbuna taala ala taslisi akrim bihi rabba fa kun sattirabin musbidan min maqafatin min Allahi wa sahad anna li abduhu sabba. Ne ko del baj baji, del fuur, del bëmb, waaye lépp dee ko def ci ragal Yàlla. Yow géej gi, yow géej gi seedeel ne man Ahmadou Bamba jaamub Yàlla laa waxit.
Maa la ko wax, ragal Yàlla.
Ne ko yow géej gi bool ñettal Yàlla, mooy li alxuraan laqad kafara lazina xaalu inna allaha salisu salaasa. Mu ne ko bal ma sa ñettal Yàlla, xamal ne Yàlla wéet na soree ak di am moroom. Sëñ Tuubaa fàttali ko loolu. Am na ku ma sa ñëw ne ko Mbàkke day lenn rek moo ma metti, muy ñu tudd la tudd keneen. Mu ne ko saa su ker yépp di genn wax ji jenn. Loolu sëñ Tuubaa ko wax. Waaw. Moo tax mu ne juboo na ma ak sama borom ci ñett, juboo na ma ak samay moroom ci ñett, juboo na ma ak sama borom ci lu ma digal ma def ko, lum ma tere du ma ko def, lum dogal mu neex ma. Juboo na ma ak samay moroom ci du ma tooñ kenn, ku ma tooñ ma jéggal la, te lu ma am ñu bokk ko. Fii.
Fii la sëriñ bi nekkoon. Sëriñ Touba daan na wax ne koo xam ne bu doon séddale nee na tëb la, nee na yow booy séddale njëkk koo jox te na ëpple. Am na ku ma sa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad am ko mi naw naan ko diway jàmbaar, mu ne ko ci lan? Mu ne ko la ko diw def waaye lam ko def. Sëñ Abdou Lahad ne ko du jàmbaar, daa mënta muñ. Ne ko jàmbaar dëgg mooy ku ñu tooñ mu mën a fayu ba noppi jéggale, waaye ku ñu tooñ nga fayu doo jàmbaar, da ngaa mënta muñ. Loolu ko Sëñ Abdou Lahad wax. Waaw mbokk yi, dénkaane bii may bëgg a wax lu am solo la, ñépp a ko bokk. Sëriñ Touba radiyallahu anhu, Sëriñ Mouhamadou Racine Ndiaye moom sëriñ ma bànj xujja bàlla moo ko nettali ne baayam nee na ko Sëñ Touba nee na juróom yii bu ñu xam seen juróom, seeni wayjur bu ñu xam seenu naqari deret, sang naqari deret na ko ñépp xam, waaye say wayjur moom na leen ump, waruñu koo xam. Seenu njaboot bu ñu xam seenu nay, seenu nay na ko àddina sépp di waxtaane, waaye sax njaboot moom bu ñu ko yëg. Waxtuy julli bu ñu xam seeni itte, lu say itte bari bari bu ko waxtuy julli yëg. Seen barabu liggéeyukaay bu ñu xam seenu tayal, lu ngeen tayal tayal bu ko barab bi yëg. Waaye seenu dëkk, seeni dëkkandoo bu ñu xam seenu ñaawi teggin. Mbokk yi, lii doy na sëkk. Sëriñ Touba nee na gone, Sëriñ Malick Bassine Sy moo ko nettali. Waaw, ndax man li ma toppatoo ci dénkaane yi sëriñ bi, lu ci nekk dama koy jële ci source. Waaw, waaye li may dégg ñu di ko wax dara binduma ci dara. Waaw, li ma dajale yépp mën na 800 dénkaane, waaye lu ci nekk dafa am source. Diw nee na, Sëñ Touba nee na. Waaw, Sëriñ Touba dafa wax ne gone 7 atam yu njëkk ku ko tee doon buur dajeeg buur, 7 at ya ca topp ku ko bëgg a def buur dajeeg buur, 7 at ya ca topp bu bëggee def boppam buur dajeeg buur. Ndax dégg nañ loolu? Waaw, mooy 7 atam yu njëkk jàng waru ko, dara waru ko, buur lay doon. Waaw, sëriñ si boo demee seeni kër, seeni gone yu ndaw buur lañ leen di def, waaye ko ci mata dal jàng di nga jàpp ne sa baay yow la gën a bañ ci àddina. Waaw, waaw, Sëñ Tuubaa nee na àdduna ak jigéen ak takk ndeer ñooyam, loo ciy dàq doo ko jot, waaye loo ci wan ginnaaw it doo ko raw. Am na ko ma sa ñëw ci moom ci njaareem ne ko Mbàkke daal damaa gis soxna yi seeni bagg bagg ak seeni jafe-jafe, ma bëgg a faf daal sax ci di jaamu Yàlla rek bañ a takk soxna. Mu ne ko boo ko defee gën ñëpp de. Waaja dem nekk ca loola ba mu yàgg, mu yëg ne daal daa war a fas. Waaw, mu yëg ne metti na. Waaw waaw, léeg-léeg nga soobu lu mënta wéy. Waaw, léeg-léeg nga soobu loo xam ne wóor na ne lii du dem. Waaw, waaw, mu dellu si, mu dellu si nag, ah Mbàkke day damaa bëgg a fas rek. Mu ne ko boo ko defee yem ak ñëpp de. Mu dem fas soxna soo xam ne am ndaw ku ndaa la, doy waar lool. Waaw, xaw koo finnaa lool. Mu ñëwaat ci sëriñ bi ne ko dama koo bëgg a faf bàyyi kat. Mu ne ko boo ko defee yées ñëpp. Waaw, waaw, kon xool leen diggante gën ñëpp, yem ak ñëpp ak yées ñëpp. Waaw, waaw, ah sëñ Xaadim tee ñoo lii kat buñ ko toppee fi la ñuy fanaan de. Waaw, tee ñu koo far yemale foofu. Waaw.
Dimbale ma Mbàkke.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.